Waaw, am na solo. Léegi yow.
Waaw.
Kon léegi lan moo la dugalaat ci?
Loo wax ci sëñ Samad? Loo wax ci sëñ Abdou Samad?
Sëñ Abdou Samad ñu ngi koy nuyu, gëj na Dakar. Gis naa benn restaurant muy naan café de, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Mais émission yi ma gis ngay dem si yeneen télé yi ñu lay invité ak débat yeeg yooyu, yooyu taxawaay bi nga xamante ni amee nga ko see mooy ñëw di défendre procès bi, da nga see bokk wala bokk ko si?
Procès bi.
Défendre. Assane, loolu Assane, man jàpp naa ne sax nga baal ma.
Waaw.
Léegi li tax loolu gën a am neexit. Après nga gën koo mën a kii mu bëggoon, léegi dañu bëggoon foofu la ñuy jaaral ci moom. Lu tax rek, xam nga jóge nañ ci daara ji, lu tax rek oustaz jekki-jekki dugg nag ci politique bi carrément? Parce que xamuñu la woon.
Non, danaan dugg si. Kon mu bañ émission ba ngay jaar ñëw.
Non, xam nga Mbàkke, oustaz Mbàkke xamtu. Almisbah, alkitab, loolu lañ xamoon ci Mbàkke.
Waaw.
Mais jékki-jékki rek oustaz toog ci plateau, ñu jàpp ne day tafsir, muy wax ci doxinu réew mi.
Wallaay.
Loolu lu la ci dugal?
Wallaay, daa mujj sax yóbbaale yëpp nag.
Waaw, lu xew, lu xew?
Daa mujj sax yóbbaale yëpp.
Waaw, lu xew?
Xam nga réew mi moo tolloon benn virage boo xamante ne nii bari na ñu ñuy tudde ay donga daara. Ci média yi ñoo ko mujj fees dell.
Waaw.
Di def ay chronique, ñenn ñi am ay émission, ñenn ñi dugg ci parti politique yi. Ndax am na lu ñu comprendre woon, finalement ñu tàmbali koo comprendre. Lu mel noonu mën na cee dugal nit ñi. Xëy na émission boobu ma doon def di émission ndékki li, te actualité lañ ciy waxtaane, xew-xewu politique yi lañ ciy waxtaane. Faaw nga ñëw, boo ñëwee ñu laaj la ci loo ci xalaat, loo ci xam, nga di ci wax, dana la yóbbee nga ciy gëstu comme ni nga daan gëstoo masala diine yi. Dana yóbbu ngay topp actualité yi comme ni nga ko daan toppee, dana la yóbbu yëpp. Loolu moo ñu ci mujj yóbbu. Boole ci nag ak discours yi nga xamante ne nii premier ministre Ousmane Sonko indi na ko ci politique. Ndax yu bari dañ ko daan wax ci tubaab, nit ñi duñ ko xam, wala buñ ko waxee ci olof mu soriñu, wala seen mbiri bopp lay doon. Waaye koo xam ne léeg-léeg mu wax loo xamante ni day ñor donga daara yi, jege leen, maanaam laal leen, loolu mën na leen a animer ba ñu mujj ñoom ñëpp bokk ci li nga xamante ne nii mooy di wax ci politique bi.
Ok, léegi bi nga ci duggee yow, ndax dañ cee dugg ndax Ousmane sa xarit la? Loolu laa doon junj ci commencement gi.
Waaw.
Dañ cee dugg rek ndax Ousmane sa xarit la, dañ koo néewal doole, wala ndax dañ cee duggoon da nga jàpp ni war ngaa joxe sa xalaat ci réew mi?
Waaw, xam naa ne jiitu na sax loolu, parce que commencé naa di waxtaan ci ay émission politique lu jiitu Ousmane Sonko ñu koy néewal doole. Parce que ci Oustaz Alioune Sall ci boppam, émission Albidaya da daan ñëw teg temu diine di ci waxtaan. Ba mu yàgg man maa kii ñu indi tudde ko xibaaru daara ji. C'est-à-dire yi xew ci actualité semaine bi yëpp dama koy dajale. Su ma ñëwee laaj ko ne ko nu ko lislaam gisee. Oustaz ci boppam ne ma lii sax mooy njariñul xutba jumaa. Xutba jumaa daa war a dajale tolluwaayu jamono, wax ak nit ñi fi ñu toll. Ñu nekk ci loolu di ci wax. Ousmane nag, Ousmane Sonko, Yàlla dogal ma xam ko. Bi ma ko xamee itam, ma xam ci moom ay jikko yoo xamante ni doy na ma ci nit ku ma jàpp ne nit ku baax la. Lépp luñ ko mas a teg it, ma am occasion wu mën a toog ak moom, mu wax jox ma, ma wax delloo ko, mu leeralal ma, te lim may wax ma gëm ko. Léegi nag bu boobaa nit ki loolu mën naa feeñ ci say wax ba nga mel ne da nga koy défendre, wala dañ koo laal nga jóg wala déet, te fekk sax li ngay wax ni Yàlla xam ne da nga koo gëm, parce que lu mu la jege-jege, bu fekkoon li ngay wax gëmoo ko, maanaam ñorewu la noonu, boobaa doo ci yëkkati kàddu di ko wax.
Xamee gi lan la, lu leen boole?
Ousmane xam naa ko lu jiitu muy dugg ci politique.
Boobu mi ngi impôt.
Booba mi ngi impôt wala sus rek mu di fa tàmbali ne ci problème yi war faa jóge. Xamante bu banaal boo xamante ne du loon lu kii, ndax sama benn xarit Saliou Sow, maa ngi koy nuyu, Thiès la dëkk, moom moo xamante Ousmane Sonko. Saliou nag dañ daan ànd lu bari. Benn guddi lañ ànd ñun ñaar dem kër Ousmane Sonko seeti ko, fekk mu ko doon seeti moom, ma ànd ak moom. Loolu taxuma woon a jóg. Bañ demee ñu gis ko, mu nuyoole ma ak moom, ma nuyoonte ak soxnaam. Soxnaam aw santam ak sama sant dañuy kalante, ñuy tooñante. Keroog ñu ne xaar leen reer, maa ngi fa reer reer bu naqari. Waaw, mbaxalum jën moo xam ne ni mu naqaree weex taal rek.
Ràcc.
Waaw. Biñ génnee may sikkal kii bi ne ko gars yi de wax di Yàlla am na ci ñoo xam ne ay jàmbaar lañ. Saliou dama moo ne kii de ab inspecteur des impôts la. Ma ne ko ah kon de waroon naa mën a doon koo xamante ne leneen la. Waaye li ñu wax ne Cheikh Sidaaji Malick dafa amoon ku ñëw reer ak moom, ba mu noppee di jàmbar reer ba naan dafa naqari. Nee nañ Cheikh Sidaaji Malick ne ko noonu la lewe. Waaw, ni mu naqaree noonu la lewe.
Macha Allah.
Ma ne ko lekk moom lu mu neexee lu mu naqaree na ko lewe.
Est-ce que
Moom nag Yàlla da koo may. Ndax keroog, waaw, keroog bañ toogee lañ waxtaan ak néew, wax dëgg Yàlla dañut moom di nekkaat sama xel. Voilà, di tourné waat ci sama xel. Léeg-léeg ma di fa jaar.
Da ngaa ñëw mu campagne la?
Déedéet, boobu sax du campagne. Ousmane moom bu dee ku mel ne man, musumaa woo ci politique. Déedéet, Voilà, musuma woo ci politique.
musuma ci yeneen ngeen am ay relation.
Déedéet. Même bu ñuy wax ci politique da ciy wax manière générale, mais daf ma daan wax ne yéen ñi nga xam da ngeen di wax ci diine wala ngeen di wax ci li ñëpp bokk, Na ngeen fexe ba di wax loo xam ne ñëpp ko bokk, waaye bu leen di wax loo xam ne day indi parparloo ci seen wax. Yaa ngi may tudd léegi RTS, jamono ji ma fay animé émission boobu Access Média.
Waaw.
Bi ma ñëwee këram keroog, maa ngi ànd ak sëñ Abdou Mbacke mi nga doon tudd léegi, sama sëriñ, sama xarit. Nga xamante ne yu baree baree bari moom laa doon àndal bu ma doon dem kër Ousmane, ndax moom digganteem ak Ousmane beneen affaire la, jombut dañ ci mas a ñëw. Keroog daf ma, bi ma ko wax émission RTS bi, moom Ousmane dana ma seetaan naa la, ma ne ko waaw, mu ne ma may nag il faut nga def ndànk. Waaw, il faut ngeen def ndànk, nangam nangam. Nga xam ne moom vraiment yu mel noonu da ci daan taxaw bu baax.
Maanaam boobu mi ngi lay protéger.
Waaw.
Ci def ndànk gi.
Xam naa jàpp ne rek maanaam message bi ma yor, sénégalais yi mën nañ koo jariñoo. Te boo ko solalee mbubbum couleur parti wala déet, dana am ñu dëpp. Te pourtant mën ngaa jariñ réew mi feneen te doo nekk militant. Parce que jàpp ma ne il faut nit ki jariñ réew mi rek day nekk militant wu parti sàngam. Nit war naa mën a jariñ aw askanam te du militer ci benn parti. Keroog bi ñuy taxawal Modap, di doomu daara, donc patriote yi, ñoom Cheikh Omar Bamba Diop ñi ko doon taxawal, biñ ciy waxtaan ak moom, moom Ousmane ci boppam moo wax Omar ne ko baa wax ngeen ko sëñ Mbacke Sylla. Donc Omar ne ko danañ ko wax, mu ne ko wax leen ko ko, mais bu mu ci bokk. C'est-à-dire bu ma nekk membre, bu ma nekk militant, mais naa continuer ci li ma nekkoon. Yàlla nee na, yonent bi nee na, ak di wax samay xalaat ci penc mi, te xalaat yi ñëpp man koo bokk, te ma bañ a sol mbubbu militant ci benn parti. Dem naa ba tollu ak jamono joo xamante ne nii, wax dëgg Yàlla, bu fekkonte ne du moom ak message am boobu, damay nekki koo xamante ni militant wu Pastef laay doon. Ndax boobu ñëw naa ne ko Pastef dëkk yëpp damaa gis ne dafa am doole, mais Jurbel Pastef dafaa xaw a néew doole. Da ngeen ko war a renforcer, da ngeen ko war a nangam. Booba li ma ci bëggoon sax xëy na ma daaneel, mu ne ma demal jàppale leen wala nangam. Mais dana ma noonu loolu bàyyil, dinaa ci waxtaan ak Matar Sène. Bu ko defee ñoom ñu xool nan la ñuy gën a yokke seen i jéego wala nangam. Waaye wax dëgg Yàlla, loolu moo nekk li nga xam ne moo nekkoon suñu relation.
D'accord. Nga baal ma, bala ñoo génn foofu, tudd nga reer bu naqari, mais après dooleel nga ñu ci Seydi Hadj Malick Sy ca ka tuddoon reeram bu naqari mais ak a lew. Léegi nag bala ñoo génn foofu, yan jikko après moo la impressionné ci Ousmane Sonko ba nga des fa?
Jikko yu bari, jikko yu bari, wax dëgg Yàlla. Ndax itam bi loolu jàllee, dafa tàmbali di wax ay wax yoo xamante ne da koy wax ci réew mi, mooy yim doon dénoncé ci yenn luubal yi, yenn contrat yi, yenn impôts yi ñu war a fay, nangam ci Assemblée nationale. Loolu mu ñu koy wax, ñun askan wi ñu moom ko, ñu ko ciy teg lu metti. Ma gis ne kii liñ koy teg di ko xañ, am na ñu xam lu raw lim xam, waaye ragal a perte seen ay intérêt moo tax nanguwuñoo dénoncé loolu. Loolu yëpp damaa toog seetaan, bàyyi noonu loolu di dem. Mësuma loolu mësa def ci man benn jeexital. Waaye xam naa ne nit ku baax la, ndax boo toogee da nga gis ne ku bëgg alxuraan moom nga toogal. Da nga gis ne koo xam ne li ñuy wax ab sëriñ daara sax nga toogal ngay wax. Mu xam téere bi, man cee waxtaan ak yow, bëgg lu baax. Buñ demee këram ba waxtu julli jot, luñ jàppoon nit ñi dañ koy bàyyi ñëw julli. Muy nit ku maandu, nit ku fegu, koo xamante ne jikko yi daje ci moom yëpp dafa daje ci moom. Gis nga keroog biñ ko tuumaalee liñ ko tuumaaloon ci mbir moom fi xewoon ci ca weeru mars wa. Lu jiitu mars bi loolu amee, yëf yi dafa dem lu yàgg, man dem ma fa. Demuma fa, damaa toog rek. Waaw. Sëñ Abdou Mbacke mii mi ngi may seetaan, di sama nawle, di sama sëriñ. Ñëw na ñaari yoon yoo xam ne wax na ne ma démb de ba ma demee ci Ousmane mi ngi la doon laaj.
Est-ce que
Mujj gi ma ne kon danaa fa dem. Keroog bi may dem, man ak moom ñoo ànd ak Oustaz Mouhamad Lamine Dramé sama xarit. Ñu ñëw. Keroog bi ñu ñëwee toog, bi ñu nuyoontee ci salle bi ci suuf, Ousmane dana ma àndal ak Lamine ngeen yéeg ci salle bi ci kaw. Ñu yéeg ci salle bi ci kaw toog fa. Bi mu paree ci li mu doon def ba ñëw toog, photo yaa ngi sama téléphone. Ba ñëw toog ñuy waxtaan, dama ko ne man ñaari nit buñ ko jiiñee loo xam ne dafa jaaduwul te muy sama nit ma sopp ko, damay am kersa ci gis ko. Ndax dama koy ñeewante ba su ma koy xool dama dul xam ba xam moom kan lay gis. Ndax man dama koo gëm li ñuy wax, wala dama koo weddi wala nangam.
Waa dëgg la.
Moom ci boppam mu ne ma oustaz, ma ne ko waaw, mu ne ma man li may jooy bëriwul. Dañ may wax sax loolu ne ma da ngaa dëgër. Mu ne ma waaye barki démb sama xol tooy na lool. Ma ne ko ah, mu ne ma damaa yéeg ci kaw ci néeg bi am lu may jël, xool télé bi, jombut wal fajri wala benn télé. Nee na ma gis xale yi ne ci mbedd mi di sànnanteeg alkaati yi ay grenades lacrymogènes ak i xeer. Dëkk bépp di saxar. Mu ne maa xam ne sama jëmm ji moo tax. Mu ne ma maa ngi lay waatal ci Yàlla ni liñ may jiiñ su ma ci defoon lu toll ne bën bënu pusa, keroog laay génn woo presse bi ne leen maa ko def, ndaw ñu noppalu.
Parce que
Ndax loolu jëralu ma ko. Waaye maa ngi lay seedeel ci Yàlla ne liñ may jiiñ defuma ko. Oustaz Mouhamadou Lamine Dramé ngi may seetaan.
Ndeysaan.
Bi mu daanee Lamine Dramé moo ko wax ne ko bu fekkente ne li nga wax nii noonu la demee, ba fa muy mujj yaa ciy am ndam.
Est-ce que macha Allah.
Ba fa muy mujj yaa ciy am ndam, ñu ñaanalante daal di tàqalikoo. Keroog nag laa gëm ne li ñu doon wax lépp, man kàddoom gi ma ci wax doy na ma, te itam moom mooy ndey mbil gi, te gëm naa ne gëm na Yàlla, te même bu waxu doon lool sax ma rafet ci njort, parce que sama diine moo ma sant ne ma buñ tuumaalee as gor lu jëm ci wàllu njaaloo wala sëy, Yu demee noonu bu agsee na nga ko weddi. Yàlla nee na waxut sax nga naan ay dama ciy maandoog dama ci, Yàlla waxut kenn nga maando ci. Dalaa wax ne la weddi ko.
Weddi ko, waaw.
Waaw, da nga ko koy weddi.
Réew mi ne dañ naan ma xam damay maandu.
Déedéet, waxut nga neutre ci, dalaa wax ne la da nga ko koy weddil, da nga koy weddi te dem toog.
Waaw.
Bu parce que seede ya dajewut, preuve ya war a daje dajewut, dara dajewut, te tuuma jooju nga weddi ko moo gën a mucc ci yow nga naan defe naa muy njort loo xam ne njort lu ñaaw la nekk bàkkaar. Soay bu waxuma ci presse. Defuma ci vidéo, waxuma ci dara. Vidéo bi ma ci njëkk a def dama koo supprimer waat. Ba léegi sax mi ngi ci sama téléphone.
Ndeysaan.
Parce que boobu daf fekk ma jóge fa ci moom, mu def 10 fan ma dem Amérique. Keroog bi ma demee maa ngi dem ci benn quartier bu tudd Bronx. Ànd ak sëñ Abdoul Ahad Mbacke sama benn xarit, ñu ñëw toog. Keroog laa taal ci internet bi rek xool gis Ousmane boot loxo yi mel ne dañ koo monoote, mooy boobu yi ñu naan dañ koo jàpp ak jàpp.
Waaw waaw waaw.
Man sax ca laa door a xamee ne sax léeg-léeg nit du mën a maîtriser boppam. Fa ma toogoon ay soppe lañ yu ma woo di waxtaan ak man ci diine, mais daf mel ne ay sànq lañ mooy dox ci sama yaram bi, ndax li ma xalaat bëgg koo wax loolu laa bëgg a wax. Bi ma ñëwee nag ma def benn live ci Facebook bi, dénoncé ci wax ci yu baree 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 bari. Waxtaan woowu def na une semaine ci internet bi. Ma door a fexe ba fu mu nekkoon ñu dindi ko. Ndax dama cee waxee ku dut man, maanaam dama cee waxee mer, xuus ci jëmmi président Macky Sall, am ay kàddu yu ma ko teg, am ay wax yu ma ci wax. Léegi nag ñu door a dindi loolu. Sama relation ak moom ci côté boobu noonu la demee. Wax di Yàlla mu nekk koo xamante ni dañoo bokk ci ñi am ci moom yaakaar. Loolu ci ñi ci gën a néew ci réew mi lañ bokk. Damay faral di wax ku mel ne Sëñ Abdou wala ñeneen ñi ne leen maanaam di jekki-jekki naan nangam lañ ma xañ, wala dañ maa xañ lu ma waroon a am, wala dañ maa def nangam ci mbirum Ousmane Sonko mii. Loolu jërta wax, parce que fu ñuy feese kenn du fa jooyu góom.
Waaw.
Te luñ la def ba ngay kaas rek da nga fekk ñoo xamante ne nii def nañ leen lu fukkam. Loolu moo tax da ngay mujj bàyyi noonu rek.
D'accord. Assane, bu dee amu fa laaj ma doog a ñëw. Xam naa toog li ngay wax ak ci man ci nopp bi xaw na faible, dégguma bu baax li ngay wax.
Foofu kay wax dëgg Yàlla man moom bi may kii sax xaw na maa summi. Mi wax si ni bi xam nga moom Oustaz Al Amin benn suur maa ngi gis Al Amin yoroon photo bi, ma ne ko ay yéen ay politiciens ngeen, da ngeen a demoon si Sonko. Ah, ndekete yéen da ngeen di politique. Voilà. Mais li nga wax ni bi mu duggee am lu mu doon jël, gis gaa yi sànnante xeer, policiers yi ak ndaw ñi, mu leer ne ndaw ñi dañ leen kii li ngeen koy tuumaal du dëgg te du ngeen ko sànk. Mu gis ko booba xolam tooy na. Loolu yow bi nga ma ko waxee, bi nga ko waxee nii may sama xol tooy na.
Ndeysaan, da ngaa baax.
Muy lu am solo wax dëgg Yàlla, ndax man moom man yu garaaw moo ma gënal ay témoignage. Man yooyu laa mënta diglu normal. Ay témoignage yoo xamante ni aw yiw la.
Waaw.
Ay jaar-jaar yu rafet yooyu moom wax dëgg Yàlla bu ko dee diglu damay yóbbu foofu kii daal.
Macha Allah, am na solo. Léegi Oustaz, jékki-jékki nga dégg Oustaz kii Ousmane Sonko léegi arrêté nañ ko.
Fekk na sax ñu miin, fekk na ñu miis jafe-jafe.
Ñu ngeen miis ko. Après ñu tas parti bi.
Waaw.
Jàpp ñi ëpp doole ci parti bi. Léegi nag ci ban moment nga gëm ni yow projet bi moom day jàll? Moom laa laajoon keroog Sidaat. Yow ci ban jëmmi jamono nga gëm ne projet bii moom Ousmane day maanaam da ci am ndam?
Waaw, xam nga loolu nag mosumaa gëm ne du jàll. Maanaam mosumaa am benn moment bu ma toog bu ma gëmul ne waaw, bu ma Waaw, parce que itam loolu laa jàng de.
Da nga amoon yàqin. Li ñuy jàpp di tas parti bi.
Loolu laa jàng ci Alxuraan, mënumaa weddi sama bopp.
Lu mu wax, lu Alxuraan wax?
Mooy dëgg mooy mujj rek. Dëgg mooy mujj rek. Wallazina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana.
Dëgg la.
Yàlla nee na ku kër kër yi ma dimbali la.
Waaw, dëgg la.
Waaw, ku kër kër yi damaa gëm ne li ñu doon woote daal bu dee dëgg. Xam nga nit it nag loolu foofu ngay teg yëf yi. Man ab jullit laa, li ma man mooy ñaan. Su fekkee li ñuy woote dëgg la, li ñuy woote mooy dëgg, dëgg mooy mujj. Lu dul dëgg du mujj.
Dëgg la.
Te it ñun niñ jànge politique, niñ ko jànge, nga xam ne suñ politique dañ ko jànge ci Alxuraan, jànge ko ci taarix ak lim jàngale. Lu mel noonu moo mas di am. Moussa exilé na génn Égypte dem Madiana def fa lu ëpp 10 at ak nangam, door a ñibbi si ñëw daaneel Firawna. Kon ku yaakaar ni yëf mbir day sotti tey da ngay nax sa bopp. Ak kooku doole ji mu yoroon lépp bay bañ nguuram daanu. Ki daaneel nguuram moo ko yar ci këram.
Dëgg la.
Moom moo ko yar di ko dundal di ba màgg. Kooku dem jàngi politique ci soin bu ñëw daaneel ko. C'est-à-dire damay faral di wax ne doo yëg ne doo gëm ne benn moment boo xam ne da nga naan moment bii yëf yi dana yàqu wala du nangam. Waaye da ngay gëm ne nag moom wax dëgg Yàlla xeex bi dana metti te ñi mën a muñ ñoo cay àgg. Beneen bi ci soin bu gis nga Ousmane mii jaar-jaar yi mu jaar ab tame la boo xam ne da koy layal ñim nar a àndal te ñu gëm ko.
Maanaam
Toll nañ moment boo xam ne ay jafe-jafe yoo xamante ne nii ñoom képp ku gëmut li muy woote te muy dëgg ci yow bàyyi nga ko.
Waaw, dëgg la, loolu moom am na.
Waaye dafa mel ne gor ñi dugg kaso ak fanaan seen kër lañ yemale woon.
Dëgg la.
Parce que nit day dugg kaso ba pare jàpp ne moom héros la. Maanaam fier na ci li muy def. Loolu ku xam taarix aw askan buñ tollee foofu War ngaa xam ne lii kon tëj kaso du tax mu jeex. Rey sax du tax mu jeex, parce que am nañu dee te taxut xale yi bàyyi. Am na ñu tëj kaso ñu jàppe seen boppi star. Seen i jabar ak seen i yaay jàpp ne seen doom ji daa mel ne koo xam ne dañ koo rey ci xare. Am noble la, ku réussir la, ku nangam la. Mbir bu àggee foofu kenn mënatu koo xeex. Kenn mënatu koo contrecarrer. Suñ borom rek moo ci des. Moo tax amul benn moment bu ma tolloon boo xam ne jàpp ma ne yëf yi dana sotti.
D'accord. Mi ngi noonu, Assane ngay lamsali bët, xam naa dafa gëmmentu ba ngay lamsal de, day jékki-jékki sàcc nelaw. Léegi nag Oustaz, gaa ñi jël nañu pouvoir bi, yàlla nañu réussir. La leen ñëpp di ñaanal, parce que bu ñu réussir rek ñun ñu am ndam.
Amiin.
Léegi nag yàlla jox na leen nguur gi, dawal nañ juróom-ñaari weer. Attaque yaa ngi jóge fu nekk. Assane nga koy faral di wax, am na kuy jaar fee naan sama gone yi. Nee na Macky Sall sax loolu la ko daan wax, waxal ak sa gone yi. Muy jàmm ak njariñ. Am na ñu jógee fee, attaques yi bari na ci juróom-ñaari weer yi. Ndax li nga doon laaj Oustaz Alioune Sall dinaa la ko indil, ndax bu doon ci diine moo joxe, am na droit jox la ba pare jonguru la, ni la nag li ma bëgg da nga koy def, wala nii ñu koy defee ni jàpp nga ne du nii?
Waaw, jongur gi am na ci côté yoo xam ne côté yu baax la. Am na ci côté yoo xam ne baaxul. Xam nga fi ñu tolloon ci yàqu-yàqu réew mi fa mu àgg dafa jan ba nga xam ne maanaam jéggi na dayoo. Coono yi askan wi doon dund itam bari lool. Ku ne nag damay ñëw tàqale leen ak coono yooyu. Su ma ñëwee léppay dox, su ma ñëwee léppay baax. Ñi yaakaaroon ne dañ la koy jox rek tak tak mu daal di baax, dañuy jàpp ne daa war a gaaw baax.
Waaw.
Ñooñu mën nañoo soññee waaye jéppiwuñ la. Mën nañoo soññee waaye meruñu. Dafa fekk ne dañoo sonn rek. Rêve bi ñu am lañ jàpp ne mën naa réaliser wu ci benn fan. Moo tax jàmbat yooyu aayut. Njàmbat yi aay mooy njàmbatu jaxase nag. Nga xamante ne waa ji moom yaa fi toog 10 at ak nangam. Wala yow sax dañ 10 at la ñuy wax nag mu mujj, waaye système bu mas a am yaa nga ca. Nguur gu mas a ñëw ñoom nga mas a àndal.
Dëgg la.
Ñii ñëw toog defaguñ juróom benn weer nga taxawu leen, maanaam nga jonguru leen. Bëgg lépp sotti tey. Loolu moom bu boobaa jaxase moo ko tax a jóg, yàq moo ko tax a jóg. Defar yombut. Xam nga tey xale bi ñëwoon tey sa doom nga dem ci kër ga di ataaya. Mën ngaa ñulug muy jooy naan la bàyyi xelil ma. Papa xelil ma. Ndax moom xale bi daa xamul ne ataaya ndekete da ngay bàyyi ba mu ñor nga fuural. Jël sa temps door a xelli. Moom daa jàpp ne teg nga ci taal bi rek.
Kon ñi ay gone lañ.
Mu naan la xelil ma. Léegi nag gone yooyu di tëbaka dal nag.
Saa ngi dugal ay pik de.
Gone yooyu di tëbaka dal nag te bàyyi di ataaya. Léegi bàyyi xam ne xelli jotagut. Léeg-léeg mu comp mbuum jox la wala mu ne tàllal sa loxo comp suukar jox la nga mar.
Ah, ne demal.
Ne la demal. Waaye feeg ñorut duñu xelli de. Ndax kon du neex.
Te moom du xam ne ñoragul.
Moom du xam ne ñorut, daa yàkkamti. Léegi nag day jooy rek, bàyyi xelil ma. Nga naan ko noppi danaa la may mbuum.
Wax nga dëgg de, ay.